Plateau yi, ci rajo yi, journaux yi di ko def à la une. Waaye ba léegi nag ñu ngi ci débat yu suufe yi. Débat yi woon avant 2012, débat yi woon avant 2024, ba léegi après 2024 tamit ñu ngi ci débat yooyu noonu. Débat yu doye di rek. Politicien ba nee na kii diw, politicien ba nee na ko nangam, procureur autosaisiru na, convoqué nañ diw, woo nañ ko mandat dépôt, tëj nañ ko ndax daa saaga diw, diffamation, nangam nangam, diw ay sàcc lañu, diw ay njaalookat lañu. Débat yu doyee di yooyu ba léegi rek ci loolu lañ nekk. Dafa doy nag, dafa doy. Ñu war a siffler nag. Liñ naan fin de récréation, defe naa xaw ma nañ koy waxee.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqillaay, yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul.
Ñu war ko siffler nag pour ne nag arrête nag, ñu taxaw, ñu taxaw.
Mu nga juddoo Makka
Te politiciens yi ñoo ci jiitu, xoj nañu réew mi, wax dëgg fa Yàlla, gàddul nañ àq population bi.
fiiru Madina, Muhammadu Rasul xayru xalqillaay, yaay gën ci mbindeef Muhammadu Rasul.
Politiciens yi ba léegi rek ñoom, ba léegi rek politiciens yi, waaw, ba léegi rek ñoom la ci lëmbee débat public bi.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul.
Te lëmbee wuñ ko ay idée, lëmbee wuñ ko ku nekk. Bu fekkee da ngay opposé wu, nga opposé wu ak ay idée. Bu dee da ngay critiquer, nga critiquer critique yu positif. Lëmbee wuñ ko bu dee ñu nekk ci nguur gi jéem a def priorité bañ nekk di tontu ku leen di kobos. Waaw, kenn ci tanewut, doo ci gis kenn ku tane. Ñi nekk ci nguur gi tanewuñ opposition bi, opposition bi tanewuñu ñi nekk ci nguur gi. Foofu la réew mi toll, Yàlla nañ fa jógee nag, mais tanewuñu. Ndax bu ñu tane woon, am na ci yoo xam ne ci débat yu suufe duñ ci fekk si koo xam ne nii moom dénkuñ ko benn responsabilité. Sénégalais yi bi ñuy rey seen bopp di deewoo ngir jëlee fi li fi nekkoon, ngir dem di voter ji, ngir di mobiliser wu, ngir jël seen alal di ko génnee, ngir am espoir, jiitaluñ ak jox ñoo xam ne nii buñ ne leen benn ñu ne leen fukk, di téesante. Te ci téesante lañ toll ba léegi. Nguur gi lay waxal, man Makhtar Sarr maay wax, ba léegi ci téesante la ñu toll. Jenn waay ju toog fële, dénkuñ ko dara, yenuwul benn responsabilité, ŋàbbu làmmiñam, bu ne la benn nga ne ko fukk. Mais sëñ bi, xamoo li nga yenu, xamoo li nga yenu. Sëriñ Mansour si borom daara ji moo daan wax ni nawet bu jotee ngay bay te mbott mu tëb ne ŋoox nga bëgg ko tàccu, sa tool dina booy. Wax ju rëy la, wax ju mat a bàyyi xel la ci kuñ dénk responsabilité. Waaw, am na loo xam ne boo ko yenoo ba noppi, ku ne ñoxor njaay nga jóg na yaa ngi tontu. Xoolal ñi ñuy tuddee ay DG ki député ki ministre, seen yitte yi ci gën a bari, gën a fës ci seeni paas dellu ca. Defuñu publication ci liñ leen dénk, ban résultat lañ ci def, fan lañ ko fekk, fan lañ ci toll, fan lañ ci jëm. Doo ci gis wala 1% ñoo ci def publication di wax ci la ñu liggéey ak fuñ ci toll. Bind démentir, dim bind tontu diw, bind attaqué diw, bind setal diw. Mais sëñ bi, yooyu dafa suufee. Sénégalais yi faluñu ay nit ngir ñu nekk benn waay bu toogee ci plateau wax ay tojaangeem, ñeneen ñi génn procureur na nangam. Mais na am sax ñu mel ne kooka. Nguur gi na am ñu mel ne ka amul responsabilité di tontu ka amul responsabilité, ña ñu dénk ay responsabilité ñu nekk ci priorité réew mi. Économie réew maa ngi nii di suux suux, ñi ngi Sénégal, entreprise yu bari ñi ngi suux, ñi amoon seen business yu bari mi ngi yàqu, ñi ngi ci jafe-jafe économique. Ñu bari ña doon foraatu lañ doon foraatu lañ doon am mi ngi wàññeeku. Ñu bari ña doon tukki di jële ay marchandises di jaay muy jar ñuy dellu, ñu ci bari seeni stock yi lañ jëndoon ma nga fa, mënuñ ko jaay. Wàllu bâtiment ngi nii tey, ñii tabax ñëpp fer ma nga yokku, suuf charge suuf rek, suuf si nga xam ne ñu jëlewuñ ko fenn. Sénégal gii la Yàlla def suuf su doy. Tabaxkat buy tabax daan jëndee suuf 12,000, tey yaa ngi koy jëndee 20,000 yu manqué ñaar, ñenn ñi ba 20,000. Lii du nekk débat pour ñu ciy waxtaan. Béton bi mètre cube bi nu mu toll, lu tax mu toll fa, yii yëpp du nekk yitte. Waaye diw sàcc la, diw njaaloo la, diw fenkat la, diffamation, procureur, mandat dépôt, bisu àtte. Mais sëñ bi, yooyu sonn nañ ci nag, franchement sonn nañ ci. Sénégalais yi dañoo fatigué, dañoo fatigué. Boroom kër yi sëñ bi, seen ndoxu bakkan yi mi ngi tuuru ci dund bu seer, dund bu seer. Courant baa ngi nii, woyofal bi sénégalais lambda yi ñi ngi bëgg a daanu ndax woyofal. Danaa ci woyofal diis gan na la def. Loo jënd ñu ne ko fuuf toog di la xaar nga jëndaat leneen.
Lii du nekk débat public. Kañ la ñuy teg woyofal ci taabal ji ñu waxtaane ko? Pourquoi première tranche, deuxième tranche? Pourquoi le premier ba le 10 boo jëndee ñu jox la lu bari, boo weesoo le 10 boo jëndee ñu jox la tuuti? Lu tax loolu? Luy problème? Kañ lañ koy régler? Yii du nekk débat public. Duñ ko defal édition spéciale, ñu wax ci, joxe ci solution, état bi jël ay notes, jéem a seet nu mu utee ay solution ci problème. Waaye téesante rek, téesante, lii moo fi nekk. Te nag wax dëgg fa yàlla, dafa ruslu, dafa ruslu. Am leen kersa ci ñi ngeen jiite. Sénégal réew la moo xam ne réew mbañum rus la. Am na terme yoo xam ne nii mag daaw ko ŋaang, ndaw di ko dégg. Waaye tey ci plateau yi la ñuy toog di waxtaanee loo xam ne boo toogee ci salle, say doom di seetaan télé, yow muy seen wëjju da ngay am kersa ndax lu ay mag toog ci plateau di ko waxtaanee. Te yooyu jooytu naa ko ci année yi passé, jooytu naa ko. Man leen waxuma alal ju yàqu, waxuma ay bakkan yu tuuru, mais conséquence jikko yu yàqu laa gën a tiit. Ndax yenn termes yi nga xam ne ni ay mag ñooy toog ci ay plateau, ñëpp di leen seetaan, ñu koy wax, ay ndaw toog di ko déglu. Diw sàngama dem ci diw, nangam nangam ji la def, ba mu defee nangam nangam, après nangam nangam mu def nangam nangam. Doo ñemee jaar sax ci terme yu ñaaw yi nga xam ne moom ngay dégg ñu koy wax. Nga xam ne boo ko waxaan démb mag ne la tuug, ngay dégg borom bejjaaw toog ci plateau di ko wax. Léegi nag ñi ko war a régler ñoom itamit ñëw fekk leen ñoom it ci même niveau bi, même niveau bi, même niveau bi. Kenn ci tanewul sa morom, kenn ci politiciens yii. Man maa la ko wax, ci débat yu suufe yi laa wax de, débat yu suufe yi kenn ci tanewul sa morom. Su ma ne kenn nag mooy ña koy def rek. Waaw, boo ne ñëpp tooñ, waxuma kenn ngir ñëpp, waaye ci côté pouvoir ak opposition moo tax ma waxee noonu. Mooy ña waroon a tane nekk grandeur, yenn yi ñu bàyyi noonu, du ñu tontu ñenn ñi, bàyyi ñenn ñi ñu mel ne ñoom tontu leen. Déedéet, ka yanuwul benn responsabilité, tekkiwul dara ci Sénégal. Yow miñ dénk yenn responsabilité, am yaakaar ci yow, kooku moo ñëw ne la benn nga ne ko fukk, yow ma yenu responsabilité yu ko wey, tane woo ko, tane woo ko. Loolu nag rupture gi, ana rupture gi? Rupture, rupture, ana mu cim? Am leen jom, am leen jom, ngeen respecté sénégalais yi. Yéen politiciens yi, yéen politiciens yi, su ma ne yéen nag ñi ko ciy def rek, ku ko ci deful bu ci gis sa bopp, ñi ko ci def. Sénégal ñi ngi toll ci nawet di seenu ndox di ñaan, baykat yi di xaar. Débat yi kañ lay jëm foofu? Kañ lay jëm ci ndaw ñi nga xam ne tey def nañu examen ba noppi, ñenn ñi am nañ bac, ñenn ñi amuñ, ñi ngi waaj jëm ci ay BFEM? Nan la ñuy def ba mën a waajal ñi am bac, ñu mën leen a orienter après université? Ndax université mën na gàttandu, mën na dékku, mën na recevoir ñi am bac 2025 bii? Nu ñuy def ba loolu bu dee amagul, yan solution mooy am? Ndax université lay doon bu Ndakaaru la, wala bu Bambey, wala bu Sine Saalum, wala bu Casamance, wala ndax yooyu doy nañu? Bu doyul, université privée yi, ndax état lim leen ameel tax na ñu mën a jëlaat ñeneen i bachelier yu ñëw? Débat yooyu noonu la sëñ bi moo war a doon lii nekk yi yitteel sénégalais yi. Sénégalais yi bu ñu xiifee nu ñuy def ba lekk, bu ñu maree nu ñuy def ba naan, tali yu ñuy jaar baax, am courant bu ñu taaloo te mu yomb. Sëñ bi, yooyu moo war a nekk débat yu ñuy waxtaanee, yooyu moo war a nekk ay actes yu ñuy teg. Waaye saaga na ma, dóor naa ko, saaga na ma, dóor naa ko, ku ma saaga dama koy dóor kese. Lii dong nga koy tënki. Bu ma kenn saaga, ku ma saaga ma dóor ko. Koo fi dóor dana la saaga, munoo bañ ku la saaga. Noonu nga koy tënkee rek. Yooyu lañ nekk ci yu suufe yooyu ba tey rek, ci yu suufe yooyu. Ñu baal ñu, ñu baal ñu, waaye léeg-léeg doo bëgg daal débat yi nekk loolu, da ngay bëgg débat yi nekk leneen. Dem na ba léegi sax Sénégal kuy wax lu am solo, luy tax nit ñi seen jikko yi jag, luy tax réew mi développé, bu dee live la tuutee koy seetaan, bu dee émission ba ñu néew koy seetaan. Xoolal léegi télé yépp ñi ngi concours émission politique, émission politique rek. Nu ñuy def ba mën a dalal koo xam ne dana xas ñi ci nguur gi, nu ñuy def ba dalal koo xam ne dana mën a défendre ñi ci nguur gi. Fii la ñu nekk, fii diggante bii, diggante plateau bi, diggante kiy xas ñi ci nguur gi ak diggante kuy défendre ñi ci nguur gi. Waa léegi population bi kan moo leen di défendre? Kan? Kan?
Te diggante ñiy xasaateeg ñiy défendre, ñu néew lañ ci biir population bi, ñu néew. Ndax diggante ku yóotu jot la ak ku yóotoogul bëgg a jot, ak ku yóotu bëgg a jot, ku yóotu ba jot ak ku yóotoogul bëgg a jot, wala ku yóotoogul bëgg bu yóotoo jot. Ñii dong la. Sama sées bi doo fi toog, jugal danañ toog. Sama sées bi doo fi toog, sunu sées bi doo fi toog, dugal jugal dinañ toog. Loolu nag égoïsme lay mujj doon. Da ngay dem moom yàgg yenn politiciens yi réew mi ñoru leen, seen bopp képp a leen ñor kese kese. Luy tax ñoom ñu nekk ci bonheur, luy tax ñu nekk ci luxe, luy tax ñu nekk ci lekk gu neex ak naan gu neex ak oto yu neex, yooyu dong mooy nekk seen priorité. Mais luy tax sénégalais yi seen ticket hôpitalu 5000 francs ca banlieue ba wàññeeku, luy tax sénégalais yi seen transport jàppandi dem ak ñëw bi, luy tax tali yi yàqu ñu mën ko defaraat, luy tax luy tax luy tax même kuy opposé wu, lan ngay proposé ci loolu ci ay idées yu pertinent, xam ne kat yow da ngay opposé wu waaye yaa ngi koy defee ci façon bu logique. Ki nga xam ne tamit moo nekk ca nguur ga mu déglu kooku nga xam ne mi ngi wax loo xam ne mi ngi jëmale réew ma kanam, mu jéem ko déglu attentivement, luy njëriñ ca waxam mu jël ko jëfe ko. Mbir yi foofu la waroon a nekk. Waaye mbir mi da ngay dem ba mu yàgg nooneel ngay gis mu am nooneel diggante àndal ak ñun baax nga, àndoog ñun bon nga, diggante yéen baaxu leen, ñun ñoo leen gën. Bu demee ba xalaat yi bu wuutee ñu mujj defante ay noon ci kaw xalaat yi wuute, ku nekk jàppee sa noon mborom adversaire. Weesu nañ ko sax, ennemi laay wax, ennemi nga xam ne cat am na, jàpp nañu. Yal nañu Yàlla doole sutura. Waaw, débat yu suufe yi daal wax dëgg fa Yàlla soof soof nañu lool, Yàlla xam na ko. Te bu doon sax dafa jëm ci geneen anam, mais anam goo xam ne ni sunu njaboot gi lay yàq, xale yi lay yàq. Diw sàngam nangam la, kilifa la, moo def lii, moo laa, moo lële ci ay télé. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa. Yàlla ñu Yàlla doole sutura, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Mbokk yi, ñu jéggaluwaat bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Rabbana la tuaxisna bima faala sufahaau minna. Ñaankat.